Diine ji ci jëm boppam, xale yi def ci am ñoo xam ne maanaam dañ ko xaw a sagane. Ñuy sàkku ñaan rek, ngeen ñaanal ñu fi nga xam ne foofu lañ bëgg a jëmale dëkk bi, Yàlla dimbali ñu ba mu mën fa egg. Man nag dama day ndaw boo xamante nii Yàlla def ma bindee ma juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, jàng ci dëkk bi, liggéey ci dëkk bi, dem ba gis ne nag jot na nag ma taxaw laaj dëkk bi ngir jéem ko jëmale fi nga xamante ni maanaam foofu laa bëgg mu jëm. Te bu ma nee bëgg mu jëm aussi, moo di ne jëmale ko fi nga xamante ni maanaam foofu moom moo gën. Kon loolu moo tax ma porté candidat ci mairie bu Fissel, bokk ci ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ko war a jongante le 23 janvier 2022. Loolu nag ma yaakaar ne ñaan da cee baax, kon ñu ngi sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Di jaajëfal bu baax nag kilifa diine yi, di jaajëfal kilifa aada yi, di jaajëfal ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy waa xawul, ñi nga xam ne ñoom bés bi bu taaroo nii jëme nii Yàlla ak ñoom, ñoom ñoo tax. Kon jarut ñuy guddal, ñu ngi sàkku ñaan, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ndaje mi ñu teewe ko ay ati ati at, te at mu ci ñëw gën a muxtaare at mi nga xam ne moom moo weesu. Di leen jaajëfal bu baax, jërë ngeen jëf.